Asalaamaaleykum mbokk yi, waa Mara Show TV ñoo ñëwoon fii ci diwaanu Cambérène doon indi seen njaal ci xale bi nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Wade te gaañu ci manifestant yi passé. Ñu koy jaal ay mbokkam, di ko jaal bépp am di jàmmam, di ko jaal bépp xaritam. Ñu ñëwoon nag fekkee si levée du corps bi fii ci armeelu Cambérène yi, di ñaanal xale bi, yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yaatal bàmmeelam te seddal suuf ci kawam. Waaw, gannaaw loolu mbokk yi, ñu déglu ay témoignages ci xale bi nga xam ne mooy Cheikh. Bari na nag ñu seede ci moom ay seede yu rafet, xale boo xam ne daal xale bu jàmbaare la woon.
Abdoulaye Wade.
Frère Cheikh Wade.
Loo ñu mën a wax ci bis bi? Loo ñu mën a wax ci Cheikh Wade?
Cheikh Wade, waaw, en tout cas moom ñu naan ko demee ndaw, pour nga wax si moom dina metti trop, waaw, parce que un responsable, un soutien de famille boo xam ne dem na si anam yoo xam ne peut-être gëm nañ Yàlla trop, mais xam nga neexuñu, ñu gëm Yàlla lañ nag, mais anam moom demee neexuñu te rafetloo wuñ ko. Mu metti, mu bett ñun ñëpp tamit. Yàlla moom moo moom ay jaam, ku ne la fiy jële, mais si anam bi, waaw, ñun daal ñu ngi si dal di gëm Yàlla, di sant, waaw, di xaar tamit, waaw, affaire yi jaar fu mu war a jaar.
Sa relation ak moom lan la woon? Moom nekkoon na ko simple, may dégg jàpp nit ñi di wax.
Waaw, simple, presque Cambérène yi 2004 ñu ngi fi, mais man maa fi gën a xam. Bu xëyee maa gën a ni kii, boo waxee ñu naan booy daf may romb, mais xaw ma turam, day nuyoo sëgg. Ku la woo loolu lay wax, daf ma daan romb nuyoo sëgg, xamuñu sax turam, parce que simplicité ak yam toog si kër gi ba nga xam ne atelier bu muy ñëwee sax si néegam la ko mës a def. Waaw, fa la baar benn doo def fa benn machine am di fa ñëw guddi ba guddi, parfois lay génn lu ne day ñëw. Waaw, liggéey la gëm, di job jobam, nekk xale bu ndaw, lu ma lay wax, nekk soutien de famille tamit, dërëm bu mu am def ko si kër gi. Waaw, ñu nekk fa ay xale ay ndaw tamit, nekk ay soutien, di jàppale mère si kër gi. Xam nga tey jii benn alkaati ñëw rek def loo xam ne lu ko neex la la ñuy wax, parce que dee boo xam da nga tiim visé ko ba mu neex la nga dóor ko, c'est inadmissible, c'est impardonnable sax, lu ñu metti la, waaw.
Lan ngeen di xaar ci nguur gi?
Lu ñu xaar si nguur gi, nguur gi def lu mu war a def rek, lu ñu naan ko justice soit fait, loolu rek la ñuy xaar si nguur gi, amul leneen lu ñu soxlawaat pour que kee néew bee tëdd fee mën a tàlli. Faaw xeexam bi continue, parce que xeex ñun ñi fi nekk, bu ñu xeexu rek fee mu toog du fa tàlli, te duñu xool mukk suñu intérêt personnel ba nga xam dañuy jël loo xam ne dañuy toog fii di def yoo xam ne moom fekk lu ñu wax fee tàlli. Vaut mieux que état bi def lu mu war a def yëpp, jël ay matukaayam.
Moom amoon na soxna?
Amul soxna, amul doom, amul soxna, amul doom.
Kon deewee na ndaw daal.
Deewee na ndaw, perte ndaw, xam daal il a tout l'avenir devant lui, lu bari nga ko doon xaar si kanamam. Waaw, Yàlla nag parfois mooy lu Yàlla def, peut-être jàmm si man dara, mais comme ni ñu koy waxee rek, nu anam bu mu demee moo ñu neexul te moo neexul Sénégalais yi tamit, metti na, neexul Sénégalais yi.
Kon Cheikh, ñoo la jaajëfal.
Jërëjëf, merci.
Maa ngi leen di nuyu ñëpp ak ñun ñi fi ñëw, maa ngi leen di nuyu di leen sargal. Waaw, Cheikh nag sama doom la joo xam nag xale bu baax la, xale bu yaru, bu am kersa, bu sigi xool nit. Day ñëw rek, bu ñëwee taqale daal di yóbbul borom, lu ñu ko jox rek maa ngi moom ko bokk. Waaw, ñun ñoo ko bokk, du dem du dikk, mos a jël àlli jàmbur. Waaw, lii mu def nag daraatu ko bi mu yor nag, croisé ay loxoom ba nga xam ne lii moo ko jéene, bëgg réewam rek moo tax mu def loolu, moo tax ñu buum ko foofu. Waaw, nit ku baax la. Waaw, dama koy ñaan Yàlla daal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci àjjana bi aussi, ndax sama doom ju ma dégg la, mosuma andi benn problème, mu ma andi dara lu ma naqari. Bu lee tey la ma mos a indi lu ma naqari. Waaw, ko dem ci armeel yi xam ne xale bi xam nga am na lu mu liggéey ci Yàlla, am na lu mu def ci Yàlla. Waxuma laa kër gi ak doomu aadama njaay ñi ñëw, xale yu góor yi nga xam dañoo gis image bi rek mu métti leen, ñu ñëw fi di ma jaal. Xaw ma kenn, ñi fi ñëw ñëpp xaw ma leen. Waaw, Yàlla nag laay sant, ndax Yàllaa ko def, may sant Yàlla, delloo muñ, jël sama kii ci Yàlla. Waaw, loolu laa amoon lu may wax, parce que àjjuma ba altine ba mu demee la dem, la ñëw fanaan si wul, altine la dem fanaan si wul. Léegi na man may laajte, ma toog ba 3 heures du matin gisuma ko. Ma ne waaw, moom Cheikh mi fanaan si wul, moom fu mu nekk? Sama doom bu jigéen bi daan ne ah doo ko xool ndax dëkk bi neexul de, ba ramasse ñu ko. Bu ma ko waxee eggalagu ma sax, ñu woo sama doom bu jigéen ni ko yow sax da nga am ñetti rakk yu góor. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ku tudd Cheikh Wade lañu tuye fee ban dem leen seete woo ngeen seet. Loolu lañ ci am ci suba bi, ñëpp ñu fa la xool.
Yàlla bàyyi te saxal la fi.
Lii daal lañ ci am.
Nga yàgg ñëw gunge Jóob. Dinaa ñëw ba kër ga.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu waa Sénégal di Di jaale ñëpp, ndax mën naa ne lii ñu dal nii, wax dëgg Yàlla, ñëpp la dal. Man nag, man la, maa ngi tudd Mati, nekk magu Seex Wade ki ñu rey. Man maay magam, nekkoon sama xarit, liggéey rek lañ ko xamee. Sama kër du fa jóg, sama doom bi xaw naa des samay loxo ndax xaritam la woon. Liggéey rek la xam, liggéey rek la xam, liggéey lañ ko xamee. Mbir mi daal toog nañu ba yàgg ñu ne ñu ah xam Seex Wade, ñu ne waa Seex Wade, ñu ne kaay la, ñu ne dañ koo rey. Loolu lañ ci am. Mu nekk lu gis lu metti, lu metti sax. Dee nag moom du ñàkk, waaw, mais anam bi mu amee moo xaw a metti. Mu nekk loo xamante ni ñëpp kenn Seex tàggal boppam, Seex moo tàggee boppam, kon Seex moo tàggee boppam, ndax ñëpp àdduna ba yëpp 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 ñoo yëg lii. Ah, ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu xolu muñ rek, ndax nekk na loo xam metti na, waaye dañuy sant suñu borom te xam ne ñëpp rek si suñu loxo la, suñu borom la ñuy dellu. Kon dañuy ñaan Yàlla rek, képp nga xamante ni bis bi dal na ci sa kaw, dañ lay ñaanal Yàlla, di la jaale, di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la xolu muñ ci barke Seydina Muhammad. Di ñaan Yàlla mu jóge fi. Waaw, Yàlla na fi gëj daal, Yàlla na ko fi gëj. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.